Da ngay dem Bawol wala da ngay dellu Parcelle?
Waaw, non, est-ce que du ma dellu Parcelle? Gone yi nee na ma dellu Parcelle.
Waaw, xale yi loolu la ñu wax de.
Revanche.
Ah non, xaaral nga ne.
Dama koy jox revanche.
Non, lu koy jox revanche?
Ah.
Siteu moo yor empreinte mooy.
Non, non, mais non, attends, moom la seen jox victoire. Ay waay, li may liggéey, ay waay waay, yaa dëgër bopp. Kii moo dëgër bopp. Xam na li mu def. Nga ne koy may revanche Siteu, Modou Lo lañ joxoon victoire.
Non, dama laa ne suñu paree laa la wax nii, génne xaalis bu bari, teg ko ci taabal nga bëre.
Ah.
Ah, liggéey laa fi nekkee, banlieue bi man lañ yaakaar. Gis nga booy amuñu ndey, amuñu baay. Ah, ubbi seen bët nii. Yaa may dégg?
Waaw.
Lamine, man bu ma xalaatee gox bi damay jaayante.
Ngay jaayante.
Damay rey sama bopp. Waaw, ba pare am na beneen message bu ma bëgg a lancer.
Waaw.
Di masawu sama rakk Liss Ndiago.
Waaw.
Maanaam ci defet bi mu jógee. Di koy wax ne loolu moo nekk li gën si moom.
Làmb.
Ñaaxul dara.
Déedéet.
Ñu góorgóorlu nekkaat ci entraînement yi, ñëwaat te xam ne xam lu ma la Yàlla suñu borom ñoo diggu daggu rek. Yàgg yàgg day dikk. Waaw, di koy bokk ak moom, di koy naqarlu. Waaw, métti na ma trop man.
Sport la, sport la quand même.
Waaw, sport la, mais boo déggee ma wax la loolu mooy xale la, xam nga loolu ñun jaar nañ ci ba xam ko. Mais moom xale la. Waaw, te xale maanaam ndam rek moo ko jik. Xaw ma dégg nga ma. Waaw, kon di koy wax ne loolu.